Wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu bal, di jiital ñaanal saaxibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yépp, dana ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Di sant suñu borom bu baax ci bii jataayub mbégte la, jataayub sant Yàlla la, ndamal lislaam la it, ndax ndokk bi Sëriñ Saliou Mbuub jiitoo andi seede yi mu seede te dund ko, te wala yunabbi'uka mislu xabiir, lu am solo la ci mbooloo mii teew ak ci barab bii ñu teew, nga xam ne lépp day dellu rek ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Xëy na comme niñ ko sàkkoo woon bala ñoo àgg ci témoin ci Sëriñ Aatu, lool nag waxoon naa ko sax ca ba suñ borom jëfee dogal ba teñ sàkku woon ko, dama ne woon wax ci Hizbut Tarqiyyah mooy wax ci Sëriñ Aatu, wax ci Sëriñ Aatu mooy wax ci Hizbut Tarqiyyah. Yooyu yaar moom doonut lees mën a teqalee. Waaye Hizbut Tarqiyyah ci boppam muy nii Sëriñ Saalif Mbuub wax ne Sëriñ Abdou Lahad ko wax tamit lu wér, law xaayanoo sirra maa fi sayri maaraamu. Kon la taxoon ñuy indi sëriñ bi njaareem, bëgg ndaw ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci moom, ñu gàttandu leen dox digganteem ak moom. Ni Sëriñ Abdou Lahad jàngale, bañ demee ba fa gën a ca njobbaxtalul fa gën a rëy ca fa ñuy sànke nit, mu xëcc ràccital ga, ñëpp dellu siwaat. Kon lekk amaana bu ko teeloon a xëcc sax dañ naan dañoo teel a dem, waaye bu ñu agsi woon université mu bàyyi ba ñu agsi ca njobbaxtal la mu xëcc ñu dellu si. Ñaare bari lool ñu ma ciy laaj ñu di ci wax, waaye duma ci sawar lool sax su fekkee du jataay bu mel nii. Li nga ci xam te dund ko ci, ku amul ndimbal boo koy wax du ko gëm, day defe ne dangaa far rek. Waaye dëgg-dëggi ay jullit, dëgg-dëggi ay murit ñu ngi nii toog. Loolu ñeme naa ko wax fu nekk, ndax def naa 1992 defe naa laa bindu nekk membre ca Mermoz Dakar, dund ci at yu bari. Bii mu gàllankoor dem ga ak dikk ga, waaye suñ diggante dara mësu cee ne, waxtu wu nekk lépp ñoo koy ànd, lu fa xew xam naa ko. Kon seede soosu su wér céng la. Nit ku yitte woowut lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa mu jaral ko lu nekk. Daa am mbokk moo xam Tarqiyyah ñu gisee mu ne ma waaw yow mënoo ma woon a wax ne sa gaa yi seen mun jiit bi laa nekku ci, mënoo ma woon a wax ne sa gaa yi seen mun jiit bi laa nekku ci, mooy doxinu Hizbut Tarqiyyah déedéet amu ci ay ca rek samaan wa taatan. Mu ne bi nga gisee may dugg ci liggéey waroon nga ma ko wax. Mu ne ko déedéet moom mos xam la. Sëñ Abo Gueye wax na ko ci sëñ Muntaxa sànq, def ishaad ci wayu law la tasaxudu la kaana laa uhu naamu. Waaye bokk moom loolu la wax, mënoo ma woon a wax ne mun jiitu Hizbut Tarqiyyah laa nekku ci. Ma ne ko soo gisee ñu agsi fii ñu agsi loolu moo ko waral, lu kilifa gi xis wax jëf rek, jëf rek. Loolu nag mooy doxin wi. Itte ji tamit foo ko takk weesu na ko.
Itte ji, ndax su dee ñu mel ne man bañ ci nekk te man koo tuddee njamraaxe, nga xam ne suñu nekkoon ci liggéey ba ñëw Touba ci màggal gi, donte am na équipe bu ñu fa daan yor ci màggal, waaye du tey ñuy dem ci kër ga di ñëw. Dama daan wax ne damay am kersa, ndax ñi may àndal ci équipe boobu, waxtu wu ne su may ñëw ci laa leen di fekk, te man damay dem ba jeex takk dem ñibbi, te su may dem ñoom ña nga ca waat, ci laa leen di bàyyi, bu may dikkaat fekk leen ci. Kon loolu li may wax lu ma xam la ci itte. Li yéeme mooy lii Sëriñ Saaliwu Mbuub wax ne doxin wi ci bi tubaab bi gëstu dem ci kër mag ñoo ñuy toppoon sëriñ bi te ne doxin wi wenn la. Jamono bi nga xamee ne ñi ngi wëndeelu daara yi Hizbut Tarqiyyah ji la ko tàmbalee woon Dakar ba Ziguinchor, daanaka daara ju ne ci diggante bi daanañ fa jaar, waaye noonu ñu wax wenn doxin wi rekk am. Ba bi jiwaalo soso Kawlax ba na ngay demee Ziguinchor, foofi masaana dem itte ja ak mar xam-xam nga ak bëgg sëriñ bi benn rekk lay doon. Loolu moo ñu daan puus ci dëkk buñ ci mas a dem, itte juñ mas a nekk fexe ba jullee ji timis daara ja luñ mën ca lañ fay def ñu def ko fa. Waaye foofi dem nag fekk fa ay murid saadix yoo xam ne sëriñ bi dong ngay doon seen yitte, sëriñ bi dong ngay doon seen yitte. Sëñ Maxtaar Joxaane Kolda, yàlla na suñ borom dolli ay leeram, moo doonoon jëwriñ ja. Dañuy waxtaan, xam nga tàngooru murid rek, mu naan ma dëkk bi moom ni muy natte gaañ yi, soo gisee kuy door a jóge Tuubaa ñëw fi yees aku tàngooram, danaan yéen fii nu ngeen fi nekk kenn mënu fee nekk. Mu ne budul ko am ndimbalal sëñ Tuubaa nag, bu toogee tuuti su ngeen di waxtaan danaan la lay lii ñii léegi tane nañ ba fii doon fekk moom moo wàcc, ñoom ña nga fañ ñëwoon. Waaye mu ne boo yoree tàngooru murit nag, kon tàngoor woowu foo mas a fekk membre Hizbut Tarqiyyah ci loolu lay dox, ci loolu lay dox. Defe naa Omar Diallo Ziguinchor mas naa dem Kafountine, am joolaa bu ko fay xool ba mu yàgg, mu ne ko eh waaye Diallo, xam nga yow fi mu toll bu géej gi inondé woon ñun ñëpp ñu dee, lu mu yàgg-yàgg yow bu ñu la seppee yóbbu la Tuubaa, ndax ku la gis xam ne murit nga. Wallaay laazim. Mu ne ko bu géej gi inondé woon, parce que boobu ci tefes gi lañ ne ñun ñëpp ñu dee, yow lu mu yàgg-yàgg bu ñu la seppee yóbbu la Tuubaa, ndax ku la gis xam ne murit nga, ndax xam ngaa ko bàyyilaat ba ca sa laxasaay ga dara desut. Kon woowu melokaan, melokaanu jullit, melokaanu murit dafa am solo. Képp ku ko melowoo, lu nit mën a mel buy caaxaan dana la teggi. Loolu kenn amaaliwu ko fit. Kon ndimbal dëgg la. Loolu nag tawfiix boroom la joo xam ne suñ boroom la soob mu def ko. Waaye la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Amsatu Jaxate nag am na. Dafa ne ko woon yàlla ak yonent bi day cëral nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ fi itte ji de, wala xaasal nañ ma sax la ko wax ci seen bopp, waaye fekk nañ fi itte ji. Waaye itte jooju it nag mi ngi ci Hizbut Tarqiyyah de. Am nañ tawféex yi sëñ Tuubaa de, waaye am nañ yitte de ju rëy joo xam ne wet goo dem rek nag mu feeñ ca, wet goo dem rek mu feeñ ca. Ba tax kon suñu dajee waatee tey jii jataay bu mel nii, doy na rek ñu fàttaliku ba liggéey bii di sosu ci diggante Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Sëñ Aatu. Kuñ joxub liggéey ne la 40 million lañ ci xalaat, mën naa dem ba 60, yow nga ne 100 million ba milliard, te ne ko caabi laa la ameel, tafar ñu ne romb na day romb 2 milliard.
Te yaakaar naa ne ñiy wax day romb 2 milliards, suñ jëloon main d'œuvre bootu daañ dem ñett. Te loolu du am genn wet goo xam ne dana sooxe ci leneen li Hizbut Tarqiyyah daan def. Léeg-léeg nit di waxtaan ak yow ci liggéey bi, nga di ko wax échéance yi, muy yéemu. Ma ne ko boo xamoon charge fixe ba ca biir nëkk, nga xam ni comme noonu wax dëkk boo mas a dem julee ji timis ca daara ja, suñ sëlmalee timis briefing ba faw am na ndigal lu jóge Tuubaa lu ñëw loo xam ne moom bis bu ne am na sasu yees woowu moom kenn mënu koo lim. Te lépp di liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, yar ci ndaw ñi ba nga xam ni loolu rek la ñuy xam, moom la ñuy gëm. Fàttaliku naa daaray Ziguinchor booba Mor Dagga Sylla mii ma nuyu léegi ak Touba Thioune ñoom ak ñu bari ca mbokk ya, fiñ toog di waxtaan noonu, gone ne fay def seenu kuréel, da cee am ku dikk tàggoo ne léegi ñoom dañoo bëggoon ñoom tu tànk yi su ci nit defetee lu mu wërta def ñu jox sante keesante ba. Kon dañoo bëggoon ku ci ñun ñi defoon muy jëwriñ ji dey kum ne ci sa kanam noo mel du yéeme, ndax moom daa mel ne suñ borom da koo teeloon a déggloo sifaatu saadixil murid joojee sëriñ bi bind. Boolewutoon sëñ beeg dara, soxlawu ko wutu ko woon di soxla leneen. Waaye li ngay yëg mooy nit koo xam ne xamul ne démb am na, bàyyiwul xel ci ëllëg. Rëy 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 nga defee ne lii dana rëy ci moom, su dee lu ñuy wax bu ko waxee romb na ko. Damay fàttaliku ku ko mas di wax toolee ca Ross Béthio, loolu fa la ma fekk naan damaa xamul ndax dañ ko woo téléphone ma toog fa wala, waaye daal ñu ngi koy informé ne ko ñaan ba Ross Béthio ceeb bi dafa ñor te picc yi bari, ñu wutoon ak ñaan ci. Foofu la tegoon sëriñ bi. Amutoon lu muy yox yoxi wala lu muy dellu gannaaw. Bi loolu jàllee ma wàññiku xëye fii dem fanaani njum, fekk tund woowu wépp daayira xasaayit ya fa nekk Ñu jàpp guddi googu war a dajee si ci kër Sëñ Tuubaa ga ngir di ko ñaanal. Tund wépp daayira xasida ya fa nekk keroog mag ñoom ñoo bokk fanaan ci kër Sëñ Tuubaa ga, ñu ne dañuy delloo njukkal Sëñ Aatu. May leen def ngeen ko delloo ngeen njukkal ku ko yeyoo. Te yoon woowa noonu lañ ko toppee daanaka fépp ci Fuuta ba Kidira, waaye fuñ fi dem fekk na daayira ya fa nekk def noonu yi. Kon ab liggéeyam ci yoon wi, ci xasida yi, ci addiyee, maanaam ci nangul Sëñ Tuubaa rek, ndax nangu gi rek mooy mbir mi, ci nangul Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa lool ne waxtu wu nekk dana wéy di gis meññetum jëf joojee. Lii noonee mu ko yéenee woon, Yàlla na àgg bañ jébbale noonu yi caabi ji Sëriñ Muntaxa, mu am ca lam ca bëgg ba joxewaat yeneen yu ëpp yii, te lu mën a joxe rek wàllam dana ca ñëw. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Xaali, kaddu yi fees na dell, dëggu na it, leeral na lu baree bari li nga xam ne moo jëm ci wàllu liggéey bi. Ni mu ko waxee rek,